Dal leen ak jàmm, yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne rek moom moo agressé Maimouna Ndour Faye. Ba ñu sukkandikoo ci sunu nattangoy Laas nag, jamono ji ubbi nañ ci ab enquête, waaye section de recherche bu Colobane nag nee na daal mi ngi ci yoonu rek teg ko loxo. Ba tey rek boobule journal mi ngi daal di xamle nag gendarme yi ci seen jëmmi bopp jot nañoo jot ab message boo xamante ne rek ki doon agressé Maimouna Ndour Faye nag mu ngi ko doon planifié laata rek émission bi nga xamante ne mi ngi ko doon animé di jeex. Ñu fàttali leen, kii di Maimouna Ndour Faye nag ña ngi ko agressé woon ca buntu këram. Jamono ji ñi di gendarme yi nag ñu ngi ci tànk rek teg loxo kooku. Ba tey rek suñu sukkandikoo ci suñu nattangoy Laas, ña nga na nag agresseur bi ci jëmi boppam rek ay atam mu ngi toll ci 40 at, ndax kii di patron 7TV dañ koo agressé bu métti niki alxames bee ñu génn, ndax nag bu mu jeexalee émission bi nga xamante ne rek ma ngi ca daraloon kii di Farba Ngom, ci lañu ko agressé ba yóbbu ko ci hôpital militaire bu Wakam. Lii di wér gi yaramam nag jamono ji ma ngay am tan bu baax. Ba tey bu ñu jógee ko foofu rek, dañu wax ci gendarmerie sénégalais bi nga xamante ne rek doon na def opération ci xolu Ndakaaru yi, opération bu mucc ay bañ def ab déguerpissement ba noppi rek daal di ci nangu ay bagage ak ay matériel. Ni ki 27 ci weeru février jàpp 2 fan ci weeru mars 2024, ñoom légion gendarmerie bu Dakar nag daal dinañu amal ab opération bu mucc ay fi nga xamante ne rek moom ca diwaan bu Tëngéej ak yeneen koñ yi nga xamante ne rek ma nga ca Ndakaaru. Jamono ji nag boobule bilan daal dinañu teg loxo, identifier lu toll ci 306 personnes, ci ñoom nag 236 yëpp ay étranger lañ. Tegal nañ nag 47 nit loxo, ci ñoom juróom yi ay guinéen lañ, kenn ka nag ma nga fekk baax ca Sierra Leone. Ba tey rek lu toll ci 78 baraak nag la ñuy daal di toj ba mu mokkuru mbax, 66 oto nag daal dinañ koy teg loxo, 125 moto ak benn charrette ak li nga xamante ne rek moom mooy 35 bonbonnes de gaz ak benn carabine Mauser boo xamante ne rek 12 la, ñoom ñëpp daal dinañ leen teg loxo. Ba tey rek yooyu la opération de sécurisation ne nañ nag dinañu ko wéel rek ci yeneen régions yi, di kaddu yi nga xamante ne rek gendarmerie nationale daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.